الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiyallahu an Cheikh Ahmed Tidiane wa an warisihi Cheikh al-Islam Alhaaj Ibrahim Niass wa an imamina wa cheikhi al-imam al-akbar Cheikh Hassan Cissé radiyallahu anhu jamian. Amma baad, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ahfad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala محل حب رسول الله صلى الله عليه وسلم، شيخنا شيخ الشيوخ شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نيس، الذي قال في بعض أبياته: هنيئا لإبراهيم لا هلاله هلال البدا لناظرين جماله. أهلا وسهلا أيها الضيوف رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهنئ المسلمين جميعا من مشارق الأرض ومغاربها، وأهنئ الملأ الأعلى والأسفل وكل هؤلاء الذين جاءوا على مدينة الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم نيس، الذي قال: فآثرت حب المصطفى دون خيره ولو أم كلثوم ولو كان مريم، الذي كان دائما يذكرنا برسول الله صلى الله عليه وسلم بقلمه وفي سفره وفي نومه، كله فنوه في حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي مدحه. ونتبرك أمامكم حيث تجلسون معنا في هذا اليوم المبارك، في هذا الشهر المبارك، في هذا المكان المبارك. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Gannaaw buñ ndokkalee shurafaa yi nga xam ne ay sët yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu xalifa bi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass, xaadimul umma, di ñaan Yàlla mu yokku leeram. Di nuyu imaam al akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, di nuyu borom gàmmu gi, wakilu daadin Cheikh Mahamadul Amin Ibrahim Niass, di ko ndokkeel ci mawlid bi, di ñaan Yàlla mu def ko ay yoon yu bëree bëree bëri te Yàlla may ko wér, Yàlla may ko tawfiix. Ñu ngi ndokkeel porte-parole Cheikh Mahamadul Mahi Ali Cissé, ñu ngi ndokkeel Cheikh Mahamadul Makki, ñu ngi ndokkeel Cheikh Mahamadul Aqib, ñu ngi ndokkeel doomi mboolem doomi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen suñ kanam. Maa ngi ndokkeel muqaddam yi ak taalib yi nga xam ne ñëw nañ ngir bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu ngi ci bés bu màgg, ci heure bu màgg, ci barab bu màgg. Bés dana màgg, ñu dundalee ko ci barab boo xam ne màggut. Moo tax nit ñi buñ déggee bés bu màgg, ñu bëgg koo dundalee barab bu màgg. Weer wi màgg na, bés bi màgg na, barab bi màgg na. Màggaay googu ñu ngi ñaan Yàlla, képp ku ñëw fii rek, Yàlla na ci Yàlla màggal sa mboolemi mbir. Maa ngi ndokkeel délégation yi nga xam ne teew nañ fi, ñu jógee ba Dakar, nga xam ne ay fan ñu ngi fi ànd ak ñun ci liggéey bi, ñu ngi leen di ndokkeel. Maa ngi ndokkeel waa Njuujuuf nga xam ne teew nañ ci ñi njiital délégation Cheikh Ndiaye ak Khadim ak ñi ñu àndat, soxna Mariam yi ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla tawfiix. Maa ngi nuyu sa mag Cheikh Ibrahim Niass ak Seydi Ousmane ak ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ñëpp. Di nuyu sama soxna Seyda Khadija bin Cheikh Nazir, di nuyu Chérifa Bële nga xam ne doomi Cheikh Ani la. Maa ngi nuyu docteur nga xam ne ñëw na teewal waa Njuujuuf ñëpp ànd ak soxna Mariama. Di ndokkeel ñëpp, di wax ne dama doon tënk rek di nuyu mbooloo mi. Suñu paree ñu jox Chérif mu jàng benn xasida, waxtaan ak mbokk naare mi tuuti, ñu waajal tusubaar gi. Comme ni ko Cheikh Abdourahmane wax, Cheikh Abdourahmane Tine waxee, nga xam ne suñ xarit la, suñ soppe la, suñ colère bu yàgg la. Moom it mu ñëw ànd ak délégation bu mag, nekk muqaddam ca Saly, di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass te fës ci liggéey bi, ñëw Yónnee nag emu ci, mu yónnee ay ceeb, yónnee lépp loo xam ne aju na ci gàmmu gi. Macha Allah, fa tabaarakallah, fa tabaarakallah. Di ndokkeel Cheikh Tidiane Ka, moom it yónnee na nag, def ci bés bi lu rëy rëy rëy. Ñu ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, di ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñëpp jàpp nañ ci bés bi. Yàlla may leen ndam, may leen tawfiix. Maa ngi ndokkeel sama xarit Cheikh Abdoul Wahab Ba, nga xam ne jël na ay charges yu bëri ci gàmmu gi. Yàlla na ko Yàlla fay. Maa ngi ndokkeel Omar Samba, secrétaire général bu présidence, nga xam ne moom it taxawaayam ci gàmmu gi rëy na. Ci turam maa ngi ndokkeel président de la République ci ñëw bi mu ñëw seet si xalifa bi, tàggoog moom, ziyaara, sàkku ñaan, lépp lu mu bëgg ci lu baax ci réew mi, ñaan ko Medina Baye, Yàlla na ko Yàlla may. Maa ngi ñaan Yàlla mu may ñu jàmm ci Sénégal, may ñu tawfiix, ndax réew mi jàmm rek ci la xaj. Maa ngi ndokkeel imam Bene, imaamu Niger, nga xam ne ci imaam yi Cheikh Tahirou Bouchi samp ci la bokk. Sama xarit Cheikh Ibrahim Tahirou Bouchi yónni ko mu ñëw démb, indil ma teraanga bu rëy rëy. Wax dëgg Yàlla, ne ma mënuma ñàkk ñëw seesi la, ndax ni nga mel ak Cheikh Ibrahim Tahirou Bouchi. Ñu ngi koy wax ne ko marhaban wa ahlan wa sahlan. Maa ngi ndokkeel Cheikh Ababacar Bayo, nga xam ne bàyyee ko joxul boppam. Mu nekkoon ak Cheikh Mahamad Nazir. Cheikh Mahamad Nazir jox ko Imam Hassan Cissé, Imam Hassan Cissé jox ma ko. At bu nekk su ñëwee dañ koy ubbil ay saal yu mag, waaye mu ne du ma dem fenn lu may damay dem fi nga xam ne fa la ma sëriñ bi tegoon. Wax dëgg Yàlla, kóllëre gu yàgg la. Mi ngi ci suuf, dafa sonn, mag la, amoon na ngant, ndax ku am 90 at, wax dëgg Yàlla, ngay jóg ànd ak say taalibe di gàmmu si, amoon nga ngant, waaye mbëggeel moo koy ommat. Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla defal ko ndam, defal ko tawfiix bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne gàmmu gi, comme ni ko sëriñ bi tëralee, suñ defee première ci Rabiul Awal, ci li ñuy commencé di min qabliha ba am 12 fan, Oustaz Hassan ñu gàmmu. Maa ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla. Ñu ngi wax oustaz, waaye docteur la. Kii docteur la, du oustaz, docteur la, parce que xam-xamam, wax naa ko ne ko maanaam leer nga koo xam ne ci Sénégal, ku bëgg leerlu rek, bu ñëwee ci yow dana leer. Sa yaa ngi participer ci diine ji. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yokku la xam-xam, yokku la wér, yokku la tawfiix. Li ngay liggéey aussi ci Sénégal 24, ànd koog directeur bi nga xam ne wax dëgg Yàlla sama xarit la. Fan yëpp day ñëw sama kër, ñu toog di waxtaan, di échanger, di changer yu bëree bëree bëri. Mu nekk ko modeste, yàgg ak ñun nag. Directeur mi ko yàgg ak ñun la, yàgg ak Cheikh Mahamadul Mamoun, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàgg ak pays bi, xam ko. Wax dëgg Yàlla, mu jox ma loxo booba ak léegi rëccuwuma ci dara. Maa ngi ñaan Yàlla mu may la ndam, yëkkati télé yi, may leen tawfiq bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Maa ngi ñaanal équipe bi yëpp, di ñaanal xale yi nga xam ne ñoo nekk ci Nasrou TV. Saliou, xammee ngeen ko, ak ñi koy jàppale, ak soxna Mati ak ñi àndal ñëpp. Yàlla may leen ndam, may leen tawfiq. Oustaz, comme ni ma la ko waxee, gàmmu gi, Baye dafa waxoon Hadj Abdoulaye ne ko gàmmu du dara lu may nga tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nettali ay jaar-jaaram. Léegoo léeg nga wëy, nga wëy kan, nga wëy ki jërë wëy. Ku wëy ku dul Yonent bi rek juum nga, ndax moom rek la Yàlla wëy. Yàlla wëyut kenn, Yonent bi rek la wëy. Yàlla wëy na ba wëy ki nga xam ne dafa toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa zakka jalisahu fa qaala allamahu shadidul quwa. Yàlla wëy na ba tagg bëti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko maa zaaqal basaru wa maa taxa. Yàlla wëy na ba tagg jikkoom yëpp, ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Moo tax commencement mawlid bi, Abbas bàyyi tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax mën naa laa tagg. Gis nga, Abbas di ñu jàngal ndigal. Abbas nekkutoon jullit, dafa contrôle. Abbas dem na ba takk xare ne dafay xeex Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais bi mu bëggee génn, moo jabaram ne ko am naa urus bu bëree bëree bëri, waaye kaay ma wan la fan laa koy denc, ndax amaan na du ma retourner ci guerre bi, ndax guerre moom mën ngaa ñëw, mën ngaa ñàkk ñëwaat. Mu ne ko urus baa ngi nii, fii laa koy denc. Su ma retourné ñu partagé ko maag yow, su ma fekkee retourné wu ma, Nga jël ko. Mu génn xaswatu Badrin, mu dem. Abbas deewut, waaye dañ ko jàpp. Dañ ko jàpp, mu nekk ci jar-jar yi, nekk ñi nga xam ne gañaay lañ ci gare bi, ci xeex bi. Mu ñëw, ñi takk ko, jéng ko, muy onk rek. Abbas di yuuxu rek ci guddi gi. Ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam oote assemblée générale ci guddi gi wala bi bër setee, ne saxaaba yi: "Am naa lu ma métti." Ñu ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Sama baay Abbas mi ñu tënk rek muy yuuxu, naqari na ma." Waaye nag jàngal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nañ xool ñii nga xam ne ay bénéfice lañ ci guerre bi, naka lañ mën a def ak ñoom. Dañ leen di reyam, dañuy joxe xaalis ñu bàyyi leen. Au lieu que mu ne nañ bàyyi Abbas mu dem, bu doon tey ci Sénégal, bu ñu jàppee sa nijaay, da ngay woo procureur ne ko sama nijaay la, bàyyi ko. Mais yonent bi jamais deful noonu. Daf ne ñëpp ñoo xam ne ay gagnant lañ ci guerre bi, nañ seet seen solution, ndax Abbas sama papa mi ngi ci, mën na leen a rambu. Ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci Abbas ne ko: "Sama papa nga, dëgg nga, yow ak sama papa yéen a bokk papa, bokkuñ yaay, mais yéen a bokk papa. Da nga doon xeex ak ñun, jàpp nañ la comme tout le monde. Léegi nag da ngay joxe xaalis ñu bàyyi la nga dem." Abbas ne ko dara nekku fi. Yonent bi insisté, mu ne ko: "Maa ngi lay wax ne la aw ma benn dërëm." Yonent bi ne ko: "Ah?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Abbas, keroog bi ngay préparé di génn ci guerre bi, oo nga sa soxna, waxtaan ak moom, yóbbu ko ci benn place, denc fa xaalis. Xaalis bi nii la toll, nga ne ko su ma retourné ñu séddoo ko maag yow. Abbas, lii am na wala amut? Ah Abbas, lii am na wala amut?" Abbas daal di jàpp gémmiñam, ne ko: "Waaw sang bi, ku la wax lii? Lii ba muy xew nga xam ne damaa tëj mboolem porte yi, jàll ci gannaaw, te leer na ma ne man ak sama jabar kese kese ñoo ko xam. Yonent bi, ku la wax lii?" Mu ne ko: "Jibril moo ma ko wax." Mu ne ko: "Jibril, ku ko ko wax?" Mu ne ko: "Yàlla moo ko wax." Mu ne ko: "Yàlla moom tey mu nekk sama borom. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah." Abbas moomu moo way min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuxsafu lwaraqu. Abbas moomu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jógee ci xaswatu Tambuuk. Bàyyi nee na Tambuuk moo gën a métti ci guerre yi. Tambuuk mooy guerre bi nga xam ne ndox dafa manqué ba saxaaba yi di rendi seen gëlëm. Am na benn poos ndox bu ne ci biir gëlëm ji ñu koy naan. Guerre bi yeggoon na foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: "Est-ce que am na ko am tuuti ndox rek, tuuti?" Ñu ne ko: "Waaw, am na ko am tuuti ndox." Mu ñëw, yonent bi jël loxoom dugal ko ci biir ndox mi, muy génne ndox. Bàyyi ne Moussa, Yàlla mayoon na ko muy génnee, mu def karaama, ndox di génnee ci xeer, te loolu yàgg nañ ko gis. Mais ndox buy génnee ci diggante yàpp ak caas, mu ne c'est la première fois, loolu kenn amu ko ku du yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miracle boobu Yàlla, yonent bi salaam def na ko ci xaswatu Tambuk. Xaswatu Tambuk nag, bi ñu retourné, yonent bi jaar ci jumaa ji julli ñaari rakka. Déglul bu baax, siira day jàngale. Yonent bi bu daan tukki day jaar ci jumaa ji julli ñaari rakka avant muy dem. Aussi bu retourné day jaar ci jumaa ji julli ñaari rakka. Def ko, waxuñ la rek pour siira bi, dañ la wax pour nga jàngee ci. Yonent bi buy tukki day jaar ci jumaa ji julli ñaari rakka avant muy dem. Bu retourné mu jaar ci jumaa ji julli ñaari rakka. Bi mu retourné Tambuk nag, fekk guerre bi dafa yàgg trop. Waa Medina namu nañ ko, ñu ngi laaj ci yonent bi rek: "Ana yonent bi, ana yonent bi?" Mu ñëw, Abbas kontaan, xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taar bi, xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci màggaay bi, xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam bi. Mu ne ko: "Est-ce que mën naa laa tagg? Est-ce que mën naa laa tagg?" Abbas ñaan autorisation ne yonent bi: "Est-ce que mën naa laa tagg?" Yonent bi ne ko: "Mën naa taggal", autorisé ko. Kon nag ñi contourné tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganut. Yonent bi baa ngi nii moo autorisé Abbas ne ko tagg ma. Moo tax bayt yooyu bàyyi di ubbee mawlid bi muy tegtale ne tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na. Looloo tax Baay Ñas jàngaleem amul complexe. Gis nga, jël na ay bayt yoo xam ne defu ko parce que dégg na arab, mënoon naa wëy, waaye dafa teg sa kalam loo xam ne na la ñu jiitu ñi lañ defoon ci lu baax, man Baay dama koy def. Ñu jiitu ñi liñ defoon ci lu baax, man Baay dama koy def, te am naa argument ci ñoom. Abbas ne ko: "Min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawdain haysu yuxsafu lwaraqu." Tibta, yow tey nga, yow yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi zilalin, ca këri aljanna ya, min qabliha, njëkk ngay wàcc ci suuf. Min qabliha tibta fi zilalin wa.
Wa fi mustawdain haysu yuxsafu lwaraqu. Xam nga Adama, Yàlla dafa jël leer yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci gan ci ndigal Adama. Bi Yàlla jëlee leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko ci ndigal Adama, malaaka yi di dox ànd ak Adama ci gannaaw di ko xool. Adama: Yàlla, am na ñuy dox sama gannaaw, naqari na ma de, mais nañ ñëw sama kanam sax ma gis leen. Ñuy dox sama gannaaw nii naqari na ma de, neexut ma de. Yàlla ne ko: leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa jël def ko ci sa ndigg. Mu ne ko: waaw, mais def ko sama kanam sax, ñu dox sama kanam ma gis leen. Yàlla jël leer gi def ko ci kanami Adama. Xam nga leer bu nekk ci sa jë doo ko gis. Ba léegi Adama ne ko: d'accord ma de. Mu ñaanaat Yàlla ne ko: kon li ngay déggee ci wax ji mooy boo amee dara te ni nga ko amee neexu la, mën ngaa ñaan Yàlla mu changé ko. Ah, Adama ne Yàlla, leer gi nekk sama kanam ba léegi man mënu ma, sama jëm mënu ma koo gis. Yàlla jël leer gi def ko ci baaraam ndey bii, baaraam bu mag bi, def ko ci baaraam bi mu koy gis. Ñu ne bii mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar ñëw, Omar ñëw, Ousmane ñëw, Ali ñëw, ñeent yi ñooy saxaaba yi. Leer googu nag moom la Abbas di junj ne ko yaa ngi nekkoon ca këri aljanna ya ba fa Aadama nekkee, Yàlla interdit ko ne ko bu lekk garab gi, seytaane ñëw jax-jaxal ko. Ne nañ seytaane mëntoon a dominer sax Aadama, waaye ci jabaram la jaar. Maa nahaakuma an tilkuma shajara illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Seen borom aayewu leen ngeen lekk garab gi lu may ngeen nekk ay malaaka wala ngeen sax. Wa mulkin laa yabla, wa mulkin laa yabla. Ah, léegi nag Abbas wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi nekkoon ak Adama foofa, ah, haysu yuxsaful waraqu. Alquran ne ko wattafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil janna. Bi nga xamee ne Adama ak Hawa li leen Yàlla interdit woon def nañ ko, Yàlla nag génnee seen awra yi ñuy feeñ, parce que awra doomu Adama daawut feeñ de, dafa làqu woon. Mais bi nga xamee ne mooy nañ ndigal Yàlla, seen awra yi commencé feeñ, ñu jël xobi garab yi nag di ko làqee seen cër yi. Moom la Alquran wax ne wattafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil janna. Abbas ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa nga woon foofa ñu denc la. Wa fi mustawdain haysu yaxsafu lwaraqu summa habata albilada la basharun anta wala mutqatun wala alaqun. Après nag Yàlla wàccee la sa leer gi, Yàlla wàccee la pas jëmmu doo mbindeef buy dox, waaye Yàlla wàccee sa leer nga nekk ci aadama, nga nekk ci àdduna bi. Summa habatal bilaada la basharun anta wala mutqatun wala alaqu, nekkoo lumbu yàpp, nekkoo lumbu deret, mais wàcc nga. Bi mu wàccee sallallahu alayhi wasallam, Yàlla boole kaag Nuuxun, boole kaag Ibrahima, boole kaag yonent Yàlla Nuuxun, boole tarkabu safina waqad aljama nasran wa alawul garaqu. Jógee foofu mu boole kaag yonent Yàlla Ibrahima ci safara si nga xam ne Yàlla waxoon na ne qulna yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wa araadu bi kaydan fa jaalahum al-axsarin hatta ihtawa baytaka almuaminu min xindif al aya taxta nutaxu. Xam nga xindif ci maam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon, jigéen la woon, moo nekkoon jabari Ilias. Fi may tëjee nag mooy fi Busayri wax yonent salaam ne ko wa anta lamma wulidta ashraqat al ardu. Wa anta lamma wulidta, jaar nga foofu yëpp ci participation, mais leer gi rek la woon. Waaye nag ba nga juddu ci diggante Abdallah ak Aminatu, wa anta lamma wulidta ashraqat al ardu, ashraqat al ardu, dëgg feeñ, caaxaan jëm suuf. Ashraqat al ardu, jaahiliya effacé wu. Ashraqat al ardu, ku man sa morom duma jeex. Ashraqatil ardu, égalité taxaw. Ashraqatil ardu, safara bi ñu daan jaamu fay. Ashraqatil ardu, ndox mi nga xam ne dañ ko daan jaamu te waruñ koo jaamu fay. Ashraqatil ardu, alquran wàcci. Ashraqatil ardu, ku am sa jabar yaa ko moom. Arab yi daawuñ dundee noonu, boo amoon sa jabar mu rafet, buur bi da koy nangu. Ashraqatil ardu, kenn dootu wër kaaba gi di jaamu Laata wal Uzza ak Manaata yu demee noonu, yooyu yëpp. Ashraqatil ardu, bu seyru ne suuf leer. Ashraqatil ardu, dëgg fenk. Ashraqatil ardu summa afiidu min haysu afaada naas taxaw. Arab yi dañ daan mbëru ne ñoom fi ñu taxaw kenn du fa taxaw, na ñëpp taxawee ne le. Ashraqatil ardu ñëw leeral loolu. Ashraqatil ardu, addu kalpe jeex. Arab yi bu ñu la gisaan Màkka amoo doole, dañuy nangu li nga amee. Ashraqatil ardu ñëw dindi ko. Ashraqatil ardu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw wax arab yi ne leen: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ashraqat al ardu ñëw indi inna akramakum inda Allahi atqaakum, laa fadla li arabiyin ala ajamin wala li ahmar ala aswad illa bi taqwa. Ashraqat al ardu ñëw indi ne ku gën yaa ngi gënee ci ragal Yàlla. Ashraqat al ardu ñëw dàq sant, dàq tur, dàq taar, dàq yooyu nga xam ne gaa yi ko doon pukkiroo. Mu ne ki gën mooy ki gën a ragal Yàlla. Ashraqatil ardu, jaay nit ak jënd ko jeex, jaay nit ak jënd ko jeex ci ashraqatil ardu. Kon foofu laay tëjee bu seyr li mu wax ne fii yëpp Yonent bi salaam jaar na fa ba ñëw nag wa anta lama wulita ashraqatil ardu wa daati, ashraqatil ardu wa daati bi nuurikal ufuq. Waa bi ci sa leer ci la gox yëpp leeree. Gox yi du Màkka rek. Waa Sénégal leer, Gambie leer, Mauritanie leer, Nigeria leer, adduna bi leer yëpp. Ashraqatil ardu wa daat bi nuurikal ufuqu, adduna bi yëpp daal di leer. Bi nuurika, waa bi nuurikal ufuqu. Fa nahnu fi dalika diyaayi wa fi nuuri wa subuli rashadi naxtariqu. Leer googu nag ci la ñuy continuer ba léegi, ci la ñuy xuus, moo ñuy leeral. Fa nahnu fi dalika diyaayi wa fi nuuri wa subuli rashadi naxtariqu. Bàyyi nag ñaan: allahumma inna nasaluka bi jaayi mamduhi indaka walmadixi an tuazima adana min dalika nuuri wa diyaa wa an tahdiyana ila sabili rashad. Gis nga baatab rushdu dafa am solo, ndax Xidr ba mu ànd ak Moussa ñaan doon ilmu de, daf ne ko: hal attabiuka ala an tuallimani mimma allamta rushdan? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toujours mu daan ñaan: rabbana hab lana min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kon ñi ngi ñaan li Baay ñaanoon, ñi ngi lay ñaan ci barke ki ñuy tagg mooy Yonent bi ak ki koy tagg mooy Abbas, ñoom ñëpp ay borom barke lañ. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan na la bés bii képp ku fi ñëw am soxla bu nekk lu garaaw, gaañut kenn, yàqalut kenn, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla na ko Yàlla faj. Ya Allahu ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke sa soppe bi, ci barke barab bi nga xam ne habibu mahbubina Barhama xaadimu qutbu zamani wa hamidini maljaana moo ko def, te yaakaar nañ ko, te lu ma sa bëgg ci yow def nañ ko. Ñi ngi taxaw ci buntu Baay, di taxaw ci buntu Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, di la wax ne la jàqare yi bëri na, ya Allahu ya Rabbi, Yàlla na nga ko teggi. Ya Allahu ya Rabbi, ñàkk gi métti na, Yàlla ñu may. Ya Allah, feebar yi bëri na, Yàlla na nga ko saafara. Ya Allah ya Rabbi, xam-xam néew na, Yàlla ñu dolli xam-xam. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan, tëkku yi bëri na ci Sénégal, ñi ngi ñuy tiital, ragaluñ. Am na ñuy wax naan suñu région bi li fi ne, suñu région bi li fi ne, waaye Yàllaa leen ëpp doole. Ya Allah ya Rabbi, fitna Yàlla buñ ko gis. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke gàmmu gi, ci barke bés bii, ci barke nit ñu baax ñi nga xam ne daje nañ ndax yow, ndax sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla buñ gis balaa wala fitna wala beekoor wala ñàkk ci suñu réew mi Sénégal. Ya Allahu ya Rabbi, nit àdduna yi Yàlla bu ñu mën a jax-jaxal. Yàlla ñu Yàlla gardel suñu diine, Yàlla ñu Yàlla gardel suñu xam-xam, Yàlla ñu Yàlla gardel suñu personnalité bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi amele fii kaddu yi, di baalu ñëpp xàq, di leen baal, di wax ne Yàlla nañ ko teewee déwén, Yàlla nangu njaamu Yàlla yëpp, lépp luñ fi ñaan Yàlla kon Yàlla nangu. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني